Maam Cheikh, li ñuy jariñoo ci sëñ bi moo ñu ci dimbale. Waaw, ndax moo ko teel a xam, teel koo bëgg, teel a wane yoon wi nga xam ne ku ci jaar mën a jariñu ci sëñ bi. Waaw, te ba muy tàmbaleeg moom ca Mbàkke Kajoor, bi ko sëñ bi laaj ndax am nga waajur sax, nungu da ko nungu ko woon a wax ne ko sama ndey a ngi dund. Ndax bañ rek la ko sëñ bi ne ko demal yori sa ndey la doon bañ. Waaw, nga xam ne da koo làq ba ndeyam di ko wër ba fekk ko fa. Sëñ bi ne ko: "Ah, yow waxam ko ne ko ah, dama doon bañ nga wax ma demal yori sa yaay, mu doon gàllankoor ci man. Te xam naa ne bu ma la amee rek am lépp." Waaw, kon nag moom mu haahadatu ba mu defoon sëñ bi ca Mbàkke Kajoor, mosu koo firi benn yoon. Ci loola la sax moo boole guddeeg bëccëg di ko liggéeyal, andi nag yoon woo xam ne xam na ne wii yoon ci la ñuy jariñoo ci sëñ bi, te sëñ bi mënu ko woon waxal boppam. Waaw, Yàlla yebal ko mu ñëw nag ngir wan nit ñi yoon wi nga xam ne ko ci jaar, li sëñ bi yor nga mën cee jariñoo. Waaw, moo tax loolu sëñ Fallu daa wax naan Cheikh Ibra Fall laa ñee ci taalibe, loolu tax mu di ko wax. Waaw, suuf laa ñee ci muñ. Waaw, bu ko defee nag ngeen xam ne lu ngeen gis ci mbiram rek tuuti la ci mbiram, ndax ci mujjug sëñ bi ñëw na ci sëñ bi ne ko: "Ah Mbàkke, maa dese nañ fi dara." Sëñ bi ne ko, sëñ bi di wax ak kenn ba noppi daaneel ne ko: "Ibrahima Fall, loo doon wax noonu?" Mu ne ko: "Ndax dese nañ fi dara, yëf yi daa neex lool de." Mu ne ko, sëñ bi ne ko: "Ah, la ma waxoon ak yow ca Mbàkke Kajoor rek falaa ne. Nee naa la woon li ba ñu tàmbali dara ci àdduna di boo ko bëggee duñ mën a ànd, nga ne ma bëgguma dara, ndax lu ma lay fay alaaxira lay doon. Nee naa la woon it sama mbir ak yow dama koy lëm, nga nangu." No loolu foofu la sëñ bi jaaroon ak moom.